Dimbali mag ndaw góor ak jigéen. Waaw. Ay waay ku sa xol neex. Xale mag na am ambition. Soo xama ko ñoom muy sàmm am nga compétence, détermination. Ñoom yow guddeeg bëccëg ba ca meeri sa. Bégal nga nu, teral nga nu, sagal nga nu. Jiitul nitum Yàlla nga sam nawle. Waaw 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 waaw. Waaw, ana ñu seen xol neex. Waaw waaw. Mama Njaay, xale bi am jom, nangoo liggéey. Dama sala Bade saw mooy sa yaay, Mama Njaay. Jibi Njaay sa baay. Jarbaat Mamadou Sow. Góoru Fatou Kane. Góoru Sukale. Góoru Daaya. Lu la Yàlla jox nga jox ko ñu la yaakaar nañ la sa xol jox nga.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Yéen a organisé quinzième de la femme, def ko ci bés bi. Ndax mën nga ñoo dikkalaat ci organisation bi, naka la demee ak lu tax ngeen taamu defee ko nii?
Waa ñun de, Yàlla dafa dogal ñu nekk ay jigéen ànd ak Mama Ndiaye. Mama Ndiaye suñu góor, suñu doom, suñu xarit, bëgg ñu, safoo ñu, faale ñu. Suñu amee lu naqar moo ci gën, suñu amee bànneex moo ci gën. Mu dëkk fii ci koñ bi nag, def ay social, di def te Yàlla rek tax. Mu doon laaj maire bi nag, ñu ànd ak moom. Yàlla dogalul mu jël maire bi, te lii dëkk moo dàq. Tombé ñuy def quinzaine de la femme, mu bëgg jigéen ñi, moo tax ñu invité ko ci, di ko ci sargalaale.
Loolu moo waral organisation bi. Xanaa kon jàpp na ci bu baax a baax.
Mama Ndiaye boolewul dara ki wax barke yonent bu tedd ba ci Medina. Mooy faj aajo yi, mooy faj soxla yi, mooy def te Yàlla rek tax, mooy borom Géejawaay.
Yéen mbootaay ngeen wala lan?
Non, duñu mbootaay sax, mais Mama Ndiaye moo tax ñu booloo. Kon Mama dañ koy sant ndax moom moo tax ñu booloo doon benn. Macha Allah, chaque jour ñu ngi ànd, ñu ngi waxtaan, ñu ngi def groupe WhatsApp. Te lii ñëw sax, li ñu nar a def moo dàq lii. Lii commencement bi rek la.
Groupe bi nan la tudd?
IPD. IPD. Groupe IPD. Avec Mama Ndiaye rek fii toj, waaw.
Rek ñu xooli leneen.
Xooli leneen.